Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Bassirou Gueye, ancien procureur de la République, nommé président de l'OFNAC par le président de la République Macky Sall. OFNAC mooy Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Ki nga xam ne moo ko créé mooy Macky Sall. Voteel ko benn loi Assemblée nationale. Waaye OFNAC boobu noonu, ban njëriñ la amati? OFNAC boo xamante ni épinglé na fi ay nit ñu bëree bëree bëri, ñu jël rapport yi yóbbu ko teg ko ci bureau procureur, mooy ki mu nommé OFNAC nii, mujjul fenn. Xam nga Macky Sall, procureur am yi moom moo lay wax defal lii, bul def, bàyyil lii, defal lii. Loolu rek moo fa am. OFNAC boobu noonu, bi mu ko créé bees, Nafi Ngom Keïta la fa njëkk a teg. Kooku di def liggéeyam comme ni ko loi bi waxee, parce que bu leen fàttale dañoo voté loi bi Assemblée nationale, am luñ tënk ci biir loi bi. Nafi Ngom Keïta jógee IGE ñëw OFNAC di def liggéeyam comme ni mu waree. Comme waa ji dafay soob doon bluffer Sénégalais yi, gëmul OFNAC, daf ko teg noonu rek pour nax Sénégalais yi. Nafi Ngom Keïta di épingler ay nit, ay ponkal. Am ñoo xam dañ leen wax ne su fekkee da ngeen di gérer lu ëpp 1 milliard, da ngeen war a def déclaration de patrimoine. Ba ci ay Badio Camara yi yëpp, Nafi Ngom Keïta topp leen ne def leen déclaration de patrimoine. Ñooñu dem boole ko ak Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Macky Sall far dàq ko parce que ñooñu ay copains yam lañ, te am na lu mu bëgg ñooñu defal ko. Xam nga Badio Camara moom moo ko éliminer Khalifa Sall. Tey jii yóbbu na ko fan Conseil constitutionnel pour mu valider candidature am, troisième mandat bu illégal bi. Moo tax mu dàq Nafi Ngom Keïta mi nga xam dafa am rigueur, moo ko gënal fuuf Badio Camara di def déclaration de patrimoine. Kon OFNAC bi amatul benn njëriñ depuis bi fa Nafi Ngom Keïta jógee, mu dàq ko sax, dàq boo xam ne dàq bu illégal la, parce que boobu contrat yam jeexagul, mu dàq ko, indi fa Seynabou Ndiaye Diakhaté. Kooku tamit ñëw di liggéey liggéey bu am solo moom tamit, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Dossier 94 milliards bi, Seynabou Ndiaye Diakhaté jël na ko yóbbu ko ci table procureur Bassirou Gueye mi nga xam ne moom lañ fa yóbbu nii instant bi, ak yeneeni dossier. OFNAC bi ban njëriñ la amati ba mu koy jël naan da koy jox Bassirou Gueye bi nga xam ne moom fraudeur la? Moom Bassirou Gueye, un fraudeur, ñu koy jox Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Ki nga xamante ni li taal Sénégal mois de mars, moom bokk na ci. Ki nga xamante ni dafay falsifier ay PV pour taqal nit, pour toroxal benn opposant, pour lu neex patron yam di Macky Sall. Bassirou Gueye boobu noonu la jël yóbbu ko OFNAC di ñaawal Sénégalais yi. Xam nga Macky Sall fu mu nekk nii dafay defante, maanaam moom fàtte na problème mu Sénégalais yi, fàtte na ne sax moom président de la République la, fàtte na lu taxoon ñu fal ko. Instant bi ci defante ak Ousmane Sonko la nekk, ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, ak majorité bi nga xamante ni bëggatuñ ko, dañ ko vomir, ak élection yi fi jaar ak yépp won nañ ko ko. Il n'est plus légitime. Comme nag mu ngi yore état bi ba léegi, yore appareil d'état bi, day defante ak nit ñi. Su ngeen seetloo, képp koo xamante ni rek tudd nañ ko ci complot bi, Macky Sall promouvoir na la. Ak ñi nga xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko ci plateau télévisé yi, di ko enfoncer ci affaire u Adji Sarr bi, ñëpp def na leen ministre. Xam nga Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana daf leen a dàqoon, mais entre temps si le dossier Adji Sarr bi ñëwee, bi dossier bi ñëwee, ñooñu nag dem yore télé yi ak rajo yi ak site internet yi di enfoncer Ousmane Sonko, di ko saaga. Léegi bu muy def remaniement nag, mu récompenser leen, Jox leen ay poste ministériel. Pape Malick Ndour ci la bokk, alias Anita Diop. Léegi ñi nga xamante ni dañoo bokk ci complot bi, ki nga xam ne moo nekk à la tête du complot di Mamour Diallo, le délinquant économique, le voleur, le délinquant sexuel, le prédateur sexuel, moom la Macky Sall nommé directeur de l'ONAS, muy Office national de l'assainissement du Sénégal. Te bi mu ko nommé ba pare, daf ko invité Popenguine ci palais ba, def ak moom selfie. Dafa añ ak moom ba pare, dafa ndoor ak moom selfie. Te selfie bi Mamour Diallo jëlu ko de, président bi ci boppam moo ko jël. Il est petit, ce président. Ñun lan lañ def Yàlla, ñun Sénégal, ba mu nattoo ñu président bu ñàkkee nii fayda? Il est petit. Ñu ne déetawaay, enquête interne bu génn bu gendarmerie bi confirmé carrément ne Bassirou Gueye moo doon sant Abdou Meng pour mu falsifier PV bi nga xam ne capitaine Touré moo ko defoon. Lépp loo xamante ni day setal Ousmane Sonko, mu dindi ko, yokk ci loo xamante ni dafay enfoncer Ousmane Sonko. Léegi bi enquête interne bi fuité, na ma Yàlla baal, ci lañ jékki-jékki gis benn militaire bu nekkoon service renseignement di Fulbert Sambou ak xaritam ba, doomi ndeyam, ñoom ñaar ñu bokk benn dëkk, nekkoon ay xarit dëgg, di Didier Badji, disparaître, kenn gisatu leen. Ousmane Sonko porte plainte Bassirou Gueye, Macky Sall jël Bassirou Gueye nommé ko OFNAC. Képp ku bokkoon ci complot bi, Macky Sall promouvoir na la. Wax naa leen Mamour Diallo, wax leen Bassirou Gueye. Léegi nag gis ngeen général Moussa Fall. Moussa Fall jamono jooju moo nekkoon commandant de la gendarmerie territoriale. Abdou Mbengue nekk commandant brigade de recherche. Abdou Mbengue, Bassirou Gueye sant ko pour mu falsifier PV bi, mu def ko. Ñu récompenser ko poste lieutenant colonel, teg ko place bi Moussa Fall nekkoon. Moussa Fall ñu jël ko def ko général parce que colonel la woon, mu remplacer général Jean-Baptiste Tine bi nga xamante ni li ko Macky Sall santoon defu ko, mooy dafa bëggoon mu rey manifestant yi, mu bañ. Mu jël ay nervi pour dugal leen gendarmerie, Jean-Baptiste Tine bañ. Ba pare Jean-Baptiste Tine def benn enquête interne au niveau de la gendarmerie. Enquête bi li mu génnee mooy capitaine Touré kenn waru ko woon a dàq, même su fekkee dafa fauté, dañ ko war a yóbbu tool pendant 60 jours, su paree pare na ci, waaye defut faute bu tax ñu koy dàq. Loolu moo nekk ci enquête bi, te loolu dem na ba ci bureau Macky Sall. Macky Sall gis ne looloo nekk ci enquête bi, mu ne je m'en fous, dàq capitaine Touré parce que capitaine Touré arrangé wu ko. Dafa jàpp ne capitaine Touré dafa faral Ousmane Sonko, te capitaine Touré il a dit que la vérité, dëgg rek la wax, parce que dafa ragal Yàlla, dafa xam ne lu mu yàgg-yàgg dina dee. Ba pare dàqaale nag général bi, jël waayam ja Moussa Fall mu remplacer général Tine, nekk haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Kon gis ngeen ne ñu bokkoon ci complot bi yëpp tey Macky Sall récompensé na leen. Kon Macky Sall fu mu nekk nii, jafe-jafe yi sénégalais yi di dund moom intéressé tu ko. Moom ci benn xeex la nekk, mooy digganteem ak président Ousmane Sonko ak sénégalais yi nga xamante ni dañoo jox bopp Ousmane Sonko di majorité bi. Ñooñ lay wan ne Bëggatu leen ma, waaye man maa yore nguur gi, lu ma neex laay def, faalewu ma leen. Lii métti na li ñuy dal nii. Sénégalais yi, ndax dañ doon nelaw en 2012 ba jël ce psychopathe là di ko def président de la République? Ñun lan lañ def Yàlla? Sénégal gu baax gii, nit ñu baax nekk fa, ay nit ñu yiw. Sénégal yàgg nekk royukaay ci àdduna bi, rawatina ak Afrique de l'Ouest. Yàlla boole ñu ce petit président là, ce mini président, mu ñëw di defante avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, jafe-jafe yu nekk Sénégal yépp. Waa ji ñëw di defante quoi. Ñi gën a tedd tey, gën a baax, gën a yiw, nga xam ne c'est des honnêtes citoyens, jël na leen tëj leen ci kaso bi parce que ànduñoo ak moom, defuñ dara, sàccuñ xaalis, defuñ dara lu ñaaw. Mu jàpp leen tëj leen avec la complicité de ses juges, parce que il a ses propres juges. C'est lui qui préside le Conseil supérieur de la magistrature. Président cours et tribunaux yëpp moo leen di nommer ci proposition wu ministre de la Justice. Képp ku muy nommer rek, day fekk na mën nga ko defal sale boulot. Tëj na ñëpp, góor yëpp ñu ngi ci kaso bi, bandi yëpp mu ànd ak ñoom di leen promouvoir. Aaya ba day ñëwaat rek: innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nguur gu bon bu duggee ci dëkk, ñi gën a tedd lay jël di leen toroxal, jël ñi gën a bon promouvoir leen, jël mbaax def ko exception, jël bon def ko règle. Loolu moo am Sénégal. Jàpp ay nit di leen jiiñ ay rebelle, jàpp ay nit di leen jiiñ ay force spéciale, te loolu force spéciale la. Ay doomi jàmbur, ay père de famille di jékki-jékki di disparaître, kenn xamul fan lañ nekk. Jàpp François Mancabou, mu nekk garde à vue, ñu dóor ba mu dee. Fulbert Sambou jékki-jékki kenn gisatu ko. Didier Badji jékki-jékki kenn gisatu ko. Jàpp Pape Alé Niang tëj ci kaso bi. Jàpp Soxna Ami Dia tëj ci kaso bi, di ko jiiñ ay force spéciale. Ñoom Pape Mamadou Seck, Pape Ousmane Seck, ñoom Ndongo Diop, jàpp ñoom Papito Kara, ñoom Ousmane Diagne, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, defuñ dara. Léegi nag bandi yi, ñoom Mamour Diallo, nga xam ne dañoo def détournement de deniers publics 94 milliards, Bassirou Gueye di comploter Ousmane Sonko, di changer ay PV ba dëkk ba tàkk, 14 xale dee, ay station d'essence lakk, ay këru jàmbur ñu lakk leen, lakk ay oto jàmbur, plus de 500 et quelques personnes am ay blessés, am ñu ci ñàkk seen ay liggéey. Am gendarme boo xam ne GIGN la, loxoom dagg, mooy ka gendarme ka. Le jeune militaire Mohamed Kanté ñu dàq ko, dàq capitaine Touré. Léegi Bassirou Gueye boobu moom la ñuy jël yëkkati ba ca kaw, ndeysaan. Léegi daal si nguuru Macky Sall, ñuy def lu bon ñoom ñooy am jàmm, ñuy def lu baax ñoom ñooy dem ci kaso ba. Parce que yow soo ne man damaa contre Macky Sall rek, yow crime nga def, yow dañ lay traquer. Sa place fenn la war a nekk, kaso ba wala bàmmeel ba. Métti na te doy na waar. Seydina Fall Bougazelli, le grand trafiquant de faux billets, ma nga këram di vaquer à ses occupations. Trafiquant de passeport diplomatique ya, Biaye ak Sall, les deux députés, ñoom it ils vaquent à leurs occupations. Ñaata nit, ay nitu Macky Sall la ay rapport épinglé, te corps de contrôle yi ñoom ñoo leen épinglé. Corps de contrôle yi épinglé leen, kenn defu leen dara. Ñi sàcc xaalisu sénégalais yi di noos, ku wax ñu menacé, di saaga nit ñi, former ay nervi ñuy dóore, jël ay femmes dévergondées yóbbu leen ci télévision yi en collaboration avec certaines télévisions, Ak la presse en ligne, ñuy dem ñu leen di jox micro, ñuy saaga Ousmane Sonko, di saaga activistes yi. Képp kuy xeex dëgg te nekk gor, ñu ngi lay rëbb pour jéem la jàpp, tëj la ci kaso bi. Lii metti na te doy na waar. Waaye nag li may jeexalee rek mooy inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu réew mi, buñ bëggee mu changer, ñun ñooy changer d'abord suñu jikko yi ba pare, wane ne dañoo bëgg réew mi changer. Waaye du Yàlla mooy wàcc di ñuy changer réew mi. Am na foo xam ne nag buñ fa àggee, war nañoo jóg taxaw takku, récupérer suñu réew, teg ko ci yeneen loxo. Te li ñuy dal ci Macky Sall nii, ñu moytu mu bañ ñoo dalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.